Waxtu wi jot na dellu di leen dalal jàmm ci xibaaru bés bi fii ca Seneweb. Li ci gën a fës bokk na si xibaar bu bees bu am ci mbirum fraudeur bu ñàkk bakkanam ca diwaanu Touba ci bakk douanier ya doon dàkkee. Moom moomee di Cheikh Ndiaye Gueye, autopsie ba la mu biral dinañ leen ko xamal ca na mu gën a yaatoo. Ca diwaanu Touba dinañ fàddu tamit ci rek waaja ñu njort ni daal moom mooy kidnappé wa ila fokkar ci ñi nga xamante ni ñoo di tout tànk yi, ak vidéo ba ñu ko defoon rek daal di koy biral ci réseaux sociaux yi. Jot nañ ci xibaar ba xam ndax waa joojee lañ koy tuumal dëgg-dëgg loolu lay def am déet, dinañ leen ko gën a leeralal. Kawteef dëgg moo am ca centre de formation professionnelle bu Diourbel. Foofee nag ab jàngalekat daal la ñu duut baaraamu tuuma ni moo dal di tëddee ab élève am bu nekk ci atam bu njëkk ci métier ba wàllum couture. Mbir ya yëpp na mu tëdd yi dinañ leen ko xamal. Mbirum bijoutier bi la di Ndongo Gueye dinañ sàddu, moom mi nga xamante ne ni ki nga xamante ne moo ko yore doon xaalis di Bass Thiam moo ko dal di faat. Amaan nañ ay xibaar ci moom moomee ci rek ba mu faatee ki la di Ndongo Gueye ba noppi la nga xamante ne ni amoon na ca boobule guddi. Stade Sénégal bi Ablaye Wade lay tudd, ndaxte njiitu réew mi Macky Sall moom la ko fas yéene dippee. Naka noonu suñu njiitu réew mi woon di Ablaye Wade yëkki ne say kàddu di réaction am bu njëkk, ñu fas yéene leen dégtal la nga xamante ne ni moom la ca xamle. Barthélémy Dias daal dinay jógee ko ca mairie bu Mermoz Sacré-Cœur ak rek siggi ca kaw way la du ca sëgg benn yoon, gannaaw rek ba ñu audité gestion wam bi ci 2020 bi la fa dal tukkee lépp dinañ leen ko xamali ci le jotaayu xibaar. Danañu wax ci mbirum njàng meek njàngale mi. État bu Sénégal daal dinay def rek kéem kàttanam ngir rek feral rongoñum ñi nga xamante ni ñoo di jàngalekat yi, dalee ko rek ci rémunération bi ba rek revalorisation prime scolaire yi yëpp rek yokkute ya dinañ leen ko dal di dégtal ci la jotaayu xibaar. Danañu wax ci candidature Bamba Fall ci poste premier adjoint wu mairie bu ville bu Ndakaaru. Li ni mel nag jur na fa coow ca saalu délibération ville bu Dakar boobee ñu doon amalee cérémonie installation maire bu bees ba di Barthélémy Dias. Moomu mi sax di Bamba Fall dañu ko fa dal di rek yuuxoo ba muy génn wey la dañu ko fa dal di humilier. Démb la waa Ànd Sàmm Jikko Yi doon ñaxtu ngir rek jëlee fi wàllum góor jigéen. Naka noonu Imam Ndaw daal dinay xamal rek Macky Sall ay kaddu yamu ko jagleel ca boobulee ñaxtu ñu doon amal ni ki démb ci dibeer bi. Lu ñeel people, dañu ci àddu ci xibaar bu neex bu tàbbi ci ab actrice di rek Alice mu nekkoon ci série Wiiri Wiiri. Moom moomee nag daal dinay dégg alxayri la ca tukkee ci xibaar yëpp ñu fas yéene leen ko dégtal. Laata ñu àddu ci mbirum Amina Poté bi nga xamante ne nii rek gaaruwaale ga mu doon def ca TFM jëmale ko ci Viviane jur na coow lu rëy lool, ba xam ndax Amina Poté day jógee ko foofee ca télévision Futurs Médias. Luñ ci am ci xibaar dinañ leen ko dégtal ba noppi daal di cay toftal xibaaru tàggat yaram gu ñu koy ndar képpe. Mbokk yi, lii lee mooy tënk yi. Bu ngeen taaxirloo nes tuut gannaaw bàkk bi ñu daal di koy yaatal. Mu nga ko nuyu leen bu baax yéen ñu safoo Seneweb di ci taataan seen ay xibaar yu weex te wër. Am nañu xibaar bu yées ci mbirum fraudeur bu ñàkk bakkanam ci diwaanu Touba ci bakk douanier ya doon dàkkee. Moom moomee di Cheikh Ndiaye Guèye, autopsie ba daa firndeel daal polytraumatisme moo sabab génn àddunam. Ay gaañu gaañu yu bëri la am ci yaram bi, bokk ci ay damm-damm. Gannaaw nag résultat yu autopsie bi la ñu ko dal di jébbal ay mbokkam. Cheikh Ndiaye mu ngi bàyyi ca gannaawam ñaari soxna ak 15 doom. Démb ci dibeer bi ci suba lañu ko denc ci armeeru Daaru Marnaan nekkee ca dëkk bu sell boobee di Touba. Enquête bu ci police bu Ndaamaat ubbi nag mi ngi avancé bu baax a baax. Teewlu nañu sax yenn jege ñaaleem ngir rek ay seede. Ca diwaanu Touba boobee lay des ak yéen, waaye bi la yoon ak rek kañu njort ne moom mooy fokkarti xale ya. Vidéo wu kuy fokkarti xale yi ca Touba du dëgg. Rumeur boobee sax naroon na mettre en danger benn militaire bu demoon ca jumaay Touba ja ngir amal ziaram. Waa joojee nga xamante ne nii nee nañu xel mi taxu koo neex, dafa bàyyi woon doomam ya ca biir wotoom laata muy dugg ca bërëb bu sell boobee di jumaa ja. Li ni mel nag la kenn daal di filmer, daal di xamle daal ci vidéo ba ne kookee sàcckatu xale la, dafa sàcc xale yi daw bàyyi leen ca biir otoom. Nag noonu la ñu leen rek ko yëgalee ñoom policier ya nekk ca commissariat spécial bu Touba, ñu daal di fay wàcc ngir teg loxo waa joojee. Waaye nag gannaaw saytu ya ñu ca def la ñu daal di xamee ni ab militaire bu ñëwoon Touba la ànd ak ay doomam ngir rek ñaan soxlaam ca jumaa ju sell joojee. Xibaar ya ñu ci mujjee jot moo di militaire ba mettre nañu ko rek ci disposition gendarmerie bu Touba. Kako vidéo nag gendarmerie mën nañu ko daal di teg Loxo. Soxna S ay atam toll si 34, ci bërëb bu fajukaay yi la doon dem ngir sàcc alalu ba ña nga xamante ne ni ñoo tawal wa illaa ña ñuy àndal. Sàcc bu tax ñu njëkk ko tëj nag 2 atu ba kaso lëmb. Mi ngi ko defee woon hôpital Fann. Xaalisu ab soxna bu bëggoon a jënd ordonnance borom këram bu mujjee ñàkk bakkanam sax la daal di ne woon doññeet, daal di koy sàcc. Ba mu ca noppee la sàcc ki ñuy wax Penda De, moom moomee borom këram moo génnoon àdduna. Soxna si mel ni ko koy dëfal, moom moomee di soxna S, mu xam ne nag soxna sa déggul wolof, tax mu ne ko da koy retiré la 250 000 yu ko frère bi yónnee ngir ñu yóbbu néew bi ca Goudiry. Ba mu ko récupéré ba noppi la ne mes ak xaalis beeg téléphone am sa. Gannaaw nag réquisition bi la enquêteurs yi gis ne daal appareil ba borom këru ndaw soosé di seetkat ca ab rajo moo ko yor. Gannaaw ba ñu daal di nag soxna si 2 at kaso bokk ci 6 weer lëmb, daan borom këram googee di Ousmane F 3 weer lëmb. Couple ba daal dinañ leen di alamaan ngir ñu fay 250 000 ki nga xamante ne ni moo di plaignante bi. Kawteef dëgg moo am ca centre de formation professionnelle bu Diourbel. Foofee nag jàngalekat bu ñuy wax MWG la ñu daal di duut baaraamu tuuma ni dafa tëddee élève am bu nekk ci rek atam bu njëkk ci métier ba couture ba muy jàng. Mbir yi nag mi ngi am 17 ci weeru février. Jàngalekat ba daa waxoon ndongom googee ngir mu ñëw rek këram daal di koy toggal ñebbe. Ba élève ba demee ba toggal ko ba pare la ko jàngalekat ba tëj rek ca seen kër googee, way laa tëj buntu ba ba noppi forcé ko mu tëdd ak moom. Bu ñu sukkandikoo ci Le Soleil, ba mu ko nag sàkko ba noppi daa ko tëkku, daal di xamal élève bi daal nee na ñëwaat wa ilaa dina gis ay vidéo am ci réseaux sociaux yi. Naka noonee xale bu jigéen ba ba mu ñibbee la ko daal di nettali ay waajuram ya nga xamante ne ni ñoom ñoo porté plainte, tax daal ñu daal di teg loxo enseignant boobee ba noppi placé ko en garde à vue ba war ko sax déféré ngir wàllum viol. Mbirum bijoutier bi la di Ndongo Gueye mu ñu faat ba noppi daal di koy rek wëcc ca biir wotoom waajagul a jeex. Bu ñu sukkandikoo ci Libération, ka ko faat di Bass Thiam, ba mu ko xojee ba mu sedd daa fanaanook néew ba Ndongo boobee ca biir néegam. Ci ay boori 1 heure du matin sax famille yam ba ko doon wër fëgg nañu buntu Bass Thiam, waaye nag ubbiwul benn yoon, ndaxte mi ngi nekkoon nag néew ba kile di Ndongo Gueye. Ba mu nag demee ba ay booru 3 heures du matin la rek laxas néewam googee ci ay sachet ngir daal di koy déposé ji ca Cambérène. Ba ñu ko gisee ca yoon ba sax, moom moomee di Bass Thiam mbëkk na oto ba particulier wu ku ñuy wax S Diawo laata rek muy dal di daw. Gannaaw rek ba mu nekkee woon mën nañoo ne si tiitaange bu jéggi dayoo. Leneen, stade Sénégal bi Ablaye Wade lay tudd, gannaaw ba ko njiitu réew mi Macky Sall fas yéene tuddee boobule stade, di lu Ablaye Wade dëggal laata muy réagir si li ni mel. Gannaaw nag ba ñu waree inauguré boobule stade ni ki ëllëg ci talaata ji war a yemook 22 ci weeru février ca diwaanu Diamniadio, Ablaye Wade nag daal dinay félicité Macky Sall ngir réalisation bu mu def. Tey xam le ni am na mbégte lool si geste ba nga xamante ne Macky def na ko, daal di koy honoré, waaye itam di marqué rek reconnaissance am. Ba loolu weesoo, Ablaye Wade daal dinay xam le ni daal li nga xamante ne nii moo di lu mag lu ko Macky Sall defal, mi ngi ko déjee ñi nga xamante ne ñoo di ay anciens collaborateurs am civil ak militaire yëpp, militants yi, admirateurs yi, sympathisants yi, fonctionnaires yi, jeunesse bi ak rek Afrique gi yëpp. Laata mu leen di woo ñoom ñëpp daal ngir ñu boole seen mën-mën ngir réaliser yeneen i mbébét yu gën a rëy ngir Sénégal waaye itam Afrique gi yëpp. Ngir tëj nag ay kàddoom, Wade daa ñaan daal ne nag yàlla na stade bu bees bile doon témoin yu ay ndam yu bëri yu Afrique di am, di ndam yu bees gannaaw rek ndam lu suñu gaynde yi am ca jongante ba ñu doon amalee ca diwaanu Cameroun di CAN 2021 bi. Ba tey rek ci mbirum stade bu beesu Diamniadio boobu ak bile yoon juróom-benni télévision ya nga xamante ne ni taxaw nañu ngir boycotté boobule inauguration. Chaîne télévision privée yi lee di 7TV, Sen TV, ITV ak TFM, Walf ak DTV, ñoom ñoo fas yéene daal banque seeni bi yokkoo ca boobule inauguration des stades boobee ñu war a rek dal di inauguré ni ki ëllëg ci talaata ji war a yemook 22 ci weeru février, gannaaw ba ñu rek àndulee ci anam ga nga xamante ne ni RTS mi ngi ko ciy doxalee, ndax nee nañu daal RTS daa imposé média privé yi ngir ñu jëlaat signalam, ligne éditoriale am. Naka noonu lañu ne gouvernance bi ni mel sax dafa war a dakk.
Bu ñu sukkandikoo ci quotidien bi lee di Tribune, Barthélémy Dias daal dinay jógee ko ca mairie bu Mermoz Sacré-Cœur, waaye nag daal dinay siggi ca kaw. ARMP nag mu audité gestion wam 2020, daal dinay am satisfaction rek ci respect yu procédure yu passation marché public yi. Bu ñu sukkandikoo ci cabinet Mamina Camara bu fuye rek gestion bi, qualité wu structure yu passation marché wu commune bi daal dinay rek satisfaisante. Gën caa leer daal, maire sortant ba daal dinay respecté disposition yu code marché public yi. Candidature Bamba Fall ca poste premier adjoint wu mairie rek bu ville bu Ndakaaru jur na coow ca saalu délibération ville bu Dakar ba ñu doon amalee cérémonie installation maire bu bees ba di Barthélémy Dias ak rek élection bureau municipal ba. Donte nag meloon na ni daal déggoon nañu woon ci coordonnateur Pastef Dakar bi la di Abass Fall, dañoo enregistré yeneen ñaari candidature ngir élection boobule poste di rek maire Médina bile di Bamba Fall ak rek kile di Massamba Seye. Bamba Fall nag mujjul jàll ci 93 voix. Ministre conseiller boobee 29 voix la mujjee am contre 47 ngir rek représentant wu Ousmane Sonko bi file ci Ndakaaru. Gannaaw vote bi nag, Bamba Fall dañu ko doon rek yuuxoo ba muy génn ca saalu délibération ba, di lu fa jur ay jàppante ci diggante ay ndawam ak yeneen i militant. Aywa, ma du jëmale ci lu ñeel njàng meek njàngale mi, comme ni ma leen ko diggee woon ci bopp xibaar yi. État bu Sénégal daal dinay def kéem ta kattanam ngir daal feral rongoñub ñi leen di jàngalekat yi, dalee ko rémunération bi ba rek revalorisation prime scolaire yi, jaaree ko ci yokk ba indemnité yi. Gouvernement bi daal dinay biral ay chiffre am ci 58 193 instituteurs ak instituteur adjoint. État dina génne lu ëpp rek 13 milliards ci suñuy koppar ngir fay prime scolaire bi ci 2022 bi. Bu dee nag revalorisation indemnité wu recherche bi ci wàllum documentaire way la sax surcharge horaire, daal dinañuy rek leen koy dal di fulandil 140 000 ngir professeur secondaire yi, 130 000 ngir rek prof moyen yi ak rek 120 000 ngir prof collège yi. Indemnité contrôle beeg encadrement bi nga xamante ne nii mi ngi jamono ji ci 150 000, daal dinañu koy revaloriser ci taux 100 %, tax mu doon daal léegi 300 000. Impact budgétaire mesure yu ñu dal di jël mi ngi toll ko 71 milliards 84 80 498 millions 554 mille 243 francs CFA ci diiru 2 at. Lu ñeel yokkute ba nag payoor yi, bu dee inspecteurs yi dinañu jógee ko ci 265 000 atub 2022, dal di yegg ci rek 355 000 ci atub 2023. Bu dee prof secondaire yi dinañu jógee ko 214 000 ci 2022 bi jëm 264 000 ci 2023 bi. Bu dee prof moyen yi nag dinañu jógee ko ci 178 000 ci 2022 bi, dal di dem 225 000 ci 2023 bi. Bu dee prof collège yi dinañu jógee ko ci 164 000 ci 2022 bi dem ci 209 000 ci 2023 bi. Instituteurs yi nag dinañu jógee ko ci 128 000 ci 2022 bi dem ci 158 000 ci 2023 bi. Bu dee instituteur adjoint yi, 105 000 la ñu jógee ko 2022 bi dal di jëm ci 135 000 ci atub 2023. Démb la waa Ànd Sàmm Jikko Yi doon ñaxtu ngir jëlee fi wàllum góor jigéen ci suñu réew mi di Sénégal. Naka noonu la Imam Ndao xamalee Macky Sall ni daal say njaboot dañu jóg ngir libérer la ci lobby yi nga xamante ne ni ñoom ñoo la imposé suñu Assemblée nationale agenda wu LGBT yi, ndaxte xam nañu ne amuñu kàttan ci bañ ko. Ba tax daal mu ne seen image yu ñaxtu yi lee nañu ko woon àdduna gi yëpp, won ko lobby yi yëpp, xamal leen ni la ñu jëloon engagement ci seeni bu tur te tàgguwuñu leen. Ñoom ñañu ko jëloon rek ci seeni ay tur lànk nañu. Ba loolu weesoo, Imam Ndao ne ñoo ngi sàkku ci njiital Assemblée nationale ngir mu jël boobu les propositions loi bu ñu rejeté, teg ko ci loxo njiitu réew mi Macky Sall balaa 10 fan na ko delloo si waat ci loxoom, ñu mën ko yóbbu plénière ngir rek mën a xam député yu ànd ak peuple bi ak ña nga xamante ne nii ñoo ànd ak ñeneen ñi. Directeur général LONASE di Lat Diop dañu ko naroon a toroxal gaaw bi la ñu génn ca stade Iba Mar Diop. Njiital Guédiawaye Football Club bi nag da di Lat Diop dafa àndoon ak équipe am bu doon dajeek Jaraaf bu Ndakaaru. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos bu biral bi le xibaar, clubam boobee mu mëne woon ak 3 bal ci dara ci mi-temps bu njëkk bi, waaye nag équipe Médina bi daa mujjee rek dugal ñetti bal ci seconde période bi, dal di yem ak ñoom. Laata njeextalu match ba nag la ko ay supporteru Médina dal di attaqué ak ay collaborateur am, di leen di door ak sànni ay chaise. Heureusement nag ba ki la di Lat Diop, garde du corps am daf ko rek gaaw a jëlee sa bërëb.
Boobee jaaree ca tribune presse ba. Xibaar bu neex daal dinay tàbbi ci actrice Wiiri Wiiri bi di Alice. Moom rek daal dinay déggal xayri naka noonu la defee xew bu neex ca diwaanu Almadi ci teewaayu mbooloo mu takk lool ak i ay célébrité. Woykat bi daal di koy bàkk, mu def sañseem bu taaru di battre ay doomu ndeyam bokk ci Bijou Ngoné dar ko di koy rek sotle ca boobule battre. Ñu may ko 6 million may bu njëkk ak ab 4x4. Alice jot na fa tuur ay rongoñ gannaaw ba xolam seddee. Mu sexy jeune ba noppi taaru lool, soxna ba Faramareen bile di soxna ay dara, photom ya ñu biral ci réseaux sociaux yi ak vidéo ba muy defee ay shooting, mel na ni daal daa am la muy waajal moom moomee di soxna Wally Ballago Seck bi. Gannaaw loolee, sorti wam bile attiré na ñu bëri ci ñi nga xamante ne ni ñoo di internet yi gannaaw ba ñu ca ay addo. Gannaaw gaaruwaale bi nga xamante ne ni Amina Poté daal dina koy def jëmale ci Viviane, ba ñu bëri daal di ca yëy di ci yàbbi, bokk ci kile di Kouthia, mu ko tontu dëggal ni daal Amina Poté Viviane la doon gaaruwaale foofee ca Télévision Futurs Médias. Ab laaj la ñu sàmp di ba xam ndax animatrice bile di Amina Poté day jógee ko ca TFM. Amaguñ si nag lu leer, waaye daal ñu bëri ci Sénégalais yi daal dinañuy ŋàññi na nga xamante ne noonu la Amina Poté doxalee. Kouthia sax dem na ba xam le ni Poté su dakkalul na muy doxalee si boobulee télé dina fa dal di jógee ko, di kàddu ya mu yëkkati ca émission am di Kouthia Show. Noonu laay xuusee ci xibaaru tàggat yaram bu ma koy ndar keppe. Gannaaw ba Sénégal jëlee coupe bi ci CAN 2021 bi, club yu bëri dañoo daal di dalal dalal gu mucc ayib seeni ay pensionnaire, waaye nag Sadio Mané defaluñu ko li ni mel ba mu delloo ca clubam ca Liverpool. Dilu ay fansam di métitlu ba Canal Plus di xam ni daal Sadio Mané moo sàkku ci ay dirigeant wam ngir ñu bañ ko dal di defal fête ngir bañ rek frustré naataango boobee di Mohamed Salah. Bi le xibaar nag, taskatu xabaaru équipe ba di Hervé Penot daal dina koy rek weddi ne dara amu ca. Gannaaw ba mu xaatimee daal di xamle ci Twitter ne ki la di Sadio Mané mësula wax daal ñu bañ ko feetal li foofee ca Liverpool, gannaaw ba mu ko saytoo ci ay jegeñaaleem. Di kàddu ya mu xamle di la nga xamante ni soo moytuwul dina yëkkatiwaat xolub ñi nga xamante ne ni ñoo di ay fans ba suñu international sénégalais bi lee di Sadio Mané. Mu ngoog, jaajëfal leen yéen ñu doon teewlu, dig leen daje ba ëllëg ak jàmm ak yeneen i xibaar.